Auzubillahi mina seytaan rajim. Bisimilah rahmaan rahim. Mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asraarul Quraanul Karim, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan bu baax, di beeg di ñëwaat benn yoon ci beneen vidéo bu am solo, mu ñi nga xam ne Yàlla daa def seeni tànk, dogal seeni tànk di metti, ko am mettitu tànk, tànk yu ruux, tànk yu metti. Incha Allah rabbi, boo defee lii, sun borom daa ci def tawfeex ba mu tane. Ay yi ngay jàng bis bu nekk, bis bu nekk nga koy jàng ci ginnaaw julli farata gu ne, nga jàng ko juróom-ñaari yoon, tifli ko, di ko raay ci tànk yi, di ko masaa ci tànk yi, inshallah. Baada kuli salaat, boo julee jullik suba, jullik suba nga def ko, jullik ko tisbaar noonu, tàkkusaan noonu, timis noonu, gee noonu, bu nekk juróom-ñaari yoon nga koy jàng, di ko tifli, di ko masaa ci tànk yi. Wala nga am diir bu néew, suñu borom dana def tawfeex ba tànk yooyu dana wér. Mu nekk lu am solo waaye lu wér lool. Aay bi moo nekk noonu di auzubillahi mina shaytaan rajim, bisimillahi rahmaani rahim. Muy bisimillahi rahmaani rahim, waatlu ma uhiya ilayka min kitaabi rabbika laa muddilla li kalimatihi walan tajidda min dunihi multahadan. Mi sot kafi nga koy jàng juróom ñaari yoon par julli farata goo julli ba pare. Boo ko defee bala nga am diir bu ne rek, sooba Yàlla sun waram dana def ci tànk yooyu ak tawfeex, Yàlla dana ko saafara. Nekk lu am solo, lu wér lool. Ñu joxal leen ko, di wax ngeen di wéy di abonné wu rek, di partage vidéo yi, mbokk yi, ngir ñëpp mën di si jot, ci jariñu. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.